Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, yéen ñi seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, tey ñu ngi fii ci kër gi ñuy wax kër Baye Kama mi nga xam ne moo wàcc liggéey, te dégg ngeen ni kaa bi demee. Ñu taxaw ak nag doomam ak ñenn ci njaboot gi. Ñu ngi nii ci kër gi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, jàllale sa waajur woowu nga xam ne dafa wàcc liggéey, di ñaan Yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi. Mën nga noo dellu si ci kaa bi nan la demee?
Waaw, ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne xew-xew bi daal doy na waar, métti nañu, métti nañu moom, fu métti waay yem fa la tàmbalee. Ñun nag moom fekk ñu fi nag moom, parce que man damay génn, damay dem Mbuur, ma ak sama benn rakk bi àll. Daanaka Mbuur la ñu wooy, wax ñu ko, wax ñu xibaar bi ni mu demee. Xibaar bi doon xibaar bu tiis bu ñu métti daal. Waaw, lu ñu méttee nii daal ci àdduna moom amaguñ ko moom, parce que ñàkk waajur métti na, mais xam nañu sax dee am na sax, mais comme ça dee ni moo xaw a métti daal, parce que dañ ne ay sàcc la doon topp. Waaw, bu mu toppee sàcc daal bu agsi fii nii daal, bu agsi fii nii fi la teqatoo mbëkk fii nii. Bu mbëkkee fii nag daal di bopp bi daal di daaju, bopp bi daal di toj. Mais aussi bi muy laataa génn àdduna dégg bàyyi na fi ay kàddu. Wax dëgg fa Yàlla, ñi mu ameel bor ak ñi ko ameel bor yëpp, avant muy gaañu wax na leen ko.
Bi mu mbëkkee miir bi ba noppi, bi muy ba daanu.
Waaw, ba daanu.
Waaw.
Avant muy génn àdduna wax na ñi mu fi war a jox bor ak ñëpp, parce que xamal na ne carrément damay gaañu. Waaw, ba ñuy ne ko sax ëpp naa def, njaboot nga fi bàyyi, mu ne damay gaañu. Après ci la doon wax ndénkaan loolu ñi mu ameel daal ak ñi ko ameel.
Ak ñi ko ameel bor.
Waaw, ñi ko ameel bor. Waaw, ak ñi mu ameel bor. Waaw, mais tiis na trop daal, métti na trop.
Sàcc yi lu mu doon dikk di ci wax, ban waxtu la jóg di leen di gént sàcc yi?
Ay 4 heures la kay. Parce que Waaw, parce que dañ koo sonal daal, parce que mënuñoo toog 2 fan ci ñëw ñu fi, parce que àjjuma rek woo na ma, expliqué na ma ay sàcc ñëwoon nañ fi.
4 heures du matin.
Moom xamal na ma carrément daa bëgg caméra surveillance pour monter ko fii ak fee, ndax sàcc yi dañ koo sonal. Ci àllarba la am laa fee ba amaat.
Moom day yar jur wala lu mu koy toppee noonu dafa?
Non, yorul dara, yorul dara kay, dañ koo sonal. Man kay xawma lu ñu koy toppee, mais wax dëgg Yàlla yorul dara. Amul.
Ci lu muy yëngu, dafa yor xaalis?
Day jaay wàllam fer, ferraille lay jënd ak a jaay. Waaw, loolu lay jaay quoi, lay jënd ak a jaay quoi. Waaw, commerçant daal la.
Moom ñaata at la amoon sa baay?
Xam naa am naa war naa am ay 63 ans wala 4 ans daal. Waaw, 60 at yi daal moom teg na moom. Waaw, teg na moom.
Daa xaw a siiw fii ci koñ bi xanaa?
Waaw, siiw na moom, wax dëgg Yàlla moom, parce que comme tur la daal. Waaw, comme tur la. Waaw, ku baax daal, wax dëgg Yàlla, ku baax, ku too fexe yërëm njabootam, wax dëgg Yàlla, maanaam daal moom wax dëgg Yàlla
Bu wàccee sax fee da doon fees dell ak ay gone.
Ah.
Fee ne ngay gis ne.
Waaw.
Bu wàccee day fees dell ak ay gone. Jënd ay keesu mbiskit di ko seddale.
Ah, di ko séddale.
Waaw, bu gone wàccee dañ ko doon gàttandu. Ab saret la yor.
Moom ban bis la li xew-xew bi?
Àllarba, maanaam daal ci alxames daal la am daal moom. Parce que Àllarba ci fajar 4 heures, xam nga dugg nañ alxames.
Alxames bi. Waaw.
Àllarba ci ay 4 heures la xew.
Ah.
Guddi alxames daal la moom, ci fajar, waaw, boobu la moom. Heure boobu la am.
Yow noo tudd sa fàttali na tur bi?
Youssou Kama.
Youssou, yaay taawam wala?
Waaw, maay taawam, waaw.
Yaay taawam.
Waaw.
Bi nga xewaar bi xewee, ndax waa police ñëw nañ fi wala gendarmerie?
Gendarmerie moo fi ñëw ba garage Dakar.
Ah, ñëw na fi.
Ñëw na fi, waaw, ba constaté mbir mi. Waaw, parce que moo ko xawoon a yéexal sax, moo téye woon mbir yi. Waaw, moo taxoon ñu jot ko ci jour kan lañ ko denc?
Barki démb.
Barki démb lañ ko denc. Waaw, dañ ko doog lañ ci doog a jot.
Ah, ngeen ci soog a jot ci bi dañ ko yóbbu woon hôpital.
Waaw, dañ ko yóbbu woon ab jéemul, après ñu jàllale ko Ndaamaatu, parce que jéemul amul ko, amul ay corps. Après ci lañ ko yóbbu Ndaamaatu, tëj ko ci kii yi. Yéen ñu lijjanti papier yooyu nag, ñu jaabante di dem yéen tribunalu Mbàkke ak gendarmerie ak hôpitalu jéemul lañ doon jaabante. Kon dem ba affaire yi sotti, ñu téye kayit yi, ñu doog a ñu ne bu ngeen demee ñu jox leen kii bi, corps bi.
Mais moom dafa fakkasalu gaa daanu, mais kenn dóoru ko, sàcc jëm nu ko woon.
Waaw, loolu moom nag moom wax dëgg Yàlla xam naa ne des na maa leer, parce que nit ñi daal moom loolu la ñu wax ne daa fakkasalu fii. Waaw, ci waxi nit ñi daal loolu la ñu wax, daa fakkasalu.
Daa fakkasalu.
Loolu la ñu wax, mbëkk fii, loolu daal la ñu wax.
Mbëkk miir.
Waaw, mbëkk miir, mais daanaka fi mu toll nii daal man kii ma ci daal. Waaw, loolu daal la ñu wax moom, waaw.
Def kon def ngeen ay plainte ak yooyu pour sàcc si fi ñëwoon ak yooyu?
Gars yi ñoo koy topp, gars yi ñoom dañ ko topp.
Ah, dinañ ko topp.
Waaw, dañ ci am enquête daal.
Ah, dinañ ko am.
Waaw, dañ ci topp ndax dañu dem leen rek.
Waaw.
Waaw, xam naa après daal lépp daal lu ci mën di xew, après dina leer bu soobee Yàlla. Mais fii nii moom wax dëgg Yàlla dafa bëri loolu daal.
Ah, ci seen koñ bi.
Parce que ci chef de quartier bi lañ njëkkee.
Waaw.
Après ca yaakaar naa ci ginnaaw sa sa kii ba si ñëw ci paa bi, ca kooku noonu ñoom jot nañ ko sax dóor, est-ce que duñu ko dóor sax yat?
Moom chef de village.
Waaw, moom chef de village bi. Kon xam nga ne fii amul sécurité. Koñ bi daal wax dëgg Yàlla moom.
Daa amuti làmp ak yooyu ak kii leer.
Amuti lamp yi amoon na lamp, mais gis nga ko.
Amatul lamp.
Amatul lamp.
18 heures koo yéen du génn.
Waaw, parce que fii doy na waar daal.
Amul benn lamp koñ.
Amul benn lamp.
Waaw, fii dafa lëndëm crise, amul benn sécurité.
Tey bu ñu jullee Kenn du fi génn.
Ah.
Waaw.
Doy na waar daal, affaire yi sonal nañu daal moom.
Maire bi de ko man nay làmp la wax ne mi ngi ñëw, xëy na bu ñëwee dina ko indi fii incha allah.
Waaw.
Ak Touba ca kanam.
Dégg, yàgg nañ koo dégg.
Waa Touba ci kanam bi ñëwee mbedd bu mag bi rek lañ def.
Ah.
Roqo yi ci biir koñ yëpp benn benn amu ci lamp. Guddi fii nii boobu ñëwee day lëndëm crise crise, moom mbedd yu mag yi rek lañ def fii.
Seen koñ bi nu mu tudd?
Fii Saam la tudd.
Saam nan?
Saam Daaru Wahab.
Ah.
Koñ bi jëmi carte bi moo tudd Moxatal Mubarak, mi fii Daaru Wahab la tudd.
Daaru Wahab la tudd seen koñ. Waaw, baax na incha allah.
Saam Daaru Waaw.
Touba ca kanam dinañ ko dégg.
Incha allah.
Incha allah dinañ ci taxaw bu soob Yàlla.
Waaw, ñoom mbedd yu mag yi rek la ñuy def ay lamp, mais biir koñ yi moom wax dëgg fa Yàlla war nañu see jàppale si ay lamp, ndax fii dafa lëndëm, dafa bëri ay ñax.
Incha allah.
Fii nii guddi gi boo fi ñëwee fii waaw day lëndëm crise daal moom waaw doy na waar daal. Soxla nañ affaire sécurité tamit fii amul benn sécurité fii nii.
Ah.
Fii ba Baye Fall ga fenn amu ci.
Baax na incha allah, loolu Touba ca kanam na ko déglu maire bi. Yan kàddu ngeen di mujje ginnaaw bu ñu leen jaalewaatee seen waajuru tedd woowu, yan kàddu ngeen di mujje ngay tëj?
Maanaam daal moom xam naa daal bu ñu mënee dimbale daal ci lii moom wax dëgg fa, ndax lii moom ku ne xam na ne métti na trop. Te ginnaaw ñëw nañ fi nii ba def lii, buñ ko bàyyee ni mu sedd mën nañ ko defaat keneen. Waaw, mën nañ ko defaat keneen it fii ci koñ bi. Kon nag teel cee jóg daal gën moom, wala dem ba gën a ëpp loxo daal.
Ñoom daal ñu faj ko balaa nit ñi
Nga ne paa bi même bi mu daanoo noonu wax naa ñi mu yoreel bor ak ñi ko yoreel bor.
Wax na ko, waaw, jot na am na ñu ma ci jot a xam nag, am na ñu ma ci jot a dégganteel.
Ah, ba d'accord nan na lool.
Waaw, ba d'accord, ba wax nañ ma lépp ni mu demee. Ak ni mu sequ nag ñoom lépp. Déggante na ma ak ñoom.
Macha allah.
Waaw, loolu moom leer na ma naa ñu moom.
Leer na la.
Waaw, leer na ma naa ñu moom. Parce que déggante na ma ak ñoom. Am na ñu fi jot a ñëw sax ba ci kër gi.
Ah, ba
waaw, ba ci kër gi, mais li ñu wax dama ne leen bàyyi leen ba jour sarax rek.
Waaw.
Ngay ñëw jéem a leeral mbir mi yëpp daal mu gën a leer.
Fi tool sarax ak lu fii di ñëw moom nga Incha allah.
Alxames lañ koy saraxa bu incha allahu rabbi. Waaw, alxames bi ñëw lañ koy saraxa bu soobee Yàlla. Waaw.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi, di leen siyaar ba Yàlla teg ci loxo njaboot gi, gu góor gi ak gu jigéen gi. Jotoon na njaboot lool.
Waaw, jaboot na moom.
Ah, macha allah.
Jaboot na moom.
Macha allah.
Waaw, jaboot na moom.
Baax na, jërëjëf. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.